Taxaw ak kenn koo xam ni bu ñu ko tuddee ñëpp dina xam ni professeur la ci course hippique. Pape Sall, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, Baye Cheikh, di la nuyu, di la ziar, mon frère.
Ginnaaw bi ñu dawalee li nga xam ne mooy 17 journée, tey ñu ñëw ci journée ordinaire ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop. 17 journée yi ñu dawal, nan nga ko jàngatee?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne macha Allah, élevage du Sénégal mi ngi dox. Course yi aussi dawal nañ bi 17 journée, sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla na saison bi di ñëw ñu dawal lu ëppaat loolu. Gis naa ni daal, macha Allah, fas yi am na challenge, naaru góor yi am pare, booy xool ñëpp raw nañ. Ku ne raw, ñi raw nañ benn, ñi raw ñaar, ñi raw ñett. Waaw, donc kon am na challenge, ku ne yaa ngi jël sa wërsëg. Écurie yi raw bëri na, jockey raw bëri na, entraîneur raw bëri na, ku ne yaa ngi jël sa wërsëg. Fi mu toll nii, Fallou Diop moo ëppale lu mu raw.
Ban mooy meilleur cheval?
Meilleur cheval, c'est El Capo de l'écurie Lamba Fall, moom moo ëpp lu mu raw.
Kon bu nu jàngatee, El Capo mooy meilleur écurie instant bi.
El Capo mooy meilleur cheval, moo ëpp li mu rawagun fi mu toll nii pour l'instant. Parce que def na huit réalisation, macha Allah. Raw grand prix ministre de l'élevage et de la production animale Ali Saleh Diop, ma koy nuyu de passage. Moom moo raw grand prix Daara Jolof. Bu dee grand prix Lonase, Kasumaay 2 moo ko raw. Grand prix première dame, Perle Fine de l'écurie Thiouj moo ko raw. Waaye nag grand prix bi nga xamante ni moom mooy grand prix Renaissance Médina de l'écurie Thiouj moo ko raw. Ñuy félicité waa écurie Thiouj aussi, di félicité waa écurie professeur Saïd Sam, di félicité waa écurie Lamba Fall ñoom tamit. Waaw, di wax ne course yi daal mi ngi dox, ñu ngi jëm ci grand prix Kirène, incha Allah, le 17 juillet. Ñu lancé un appel ci ñëpp ñu préparé.
Kirène bi am na ren.
Kirène bi am na le 17 juillet lañ ko bëgg a def ci ndigalu suñu mentor, suñu frère Omar Bao Junior moo ko jiite. Ñu ànd ak ñi ñu war a àndal, ku ci mel ni yow Baye Cheikh, ku ci mel ni Babacar Mar mon frère, ku ci mel ni Adama Bao, ku ci mel ni waa Tim Bao, waa Ngawar gi New Look, waa Seen Galo ak ñëpp la ñu àndal di liggéey pour Kirène bi, incha Allah, le 17. Ñuy woo ñëpp nag.
Mbokk yi, loolu nag exclusif bi la bi nga xam ni Pape Sall moo na ko jox, ndax ñi ne woon laajte ba xam Kirène dina am wala du am, ndax dañ ko namoon. Course mënut a ñàkk grand prix Kirène, ndax kii teg grand prix Kirène moo toll noonu ci course hippique. Léegi nag Pape Sall jox nañu ko ci seen YouTube bi nga xam ne mooy seen course ak émission jaabal ak Babacar Mar le 17 juillet fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop. Grand prix Kirène, ku ko tardé, man xamatuma yow dara ci course. Pape, maa ngi lay sant di la gërëm.
Man tam maa ngi lay sant di la gërëm, di jox ñi rendez-vous ci grand prix Kirène, incha Allah, 17, comme ni ñu ko doon defee rek. Omar Bao Junior woo na ñëpp, amul xaaj amul seen, moom xam nga rek moom ñëpp lay bëgg ñu nekk si jàmm, ñëpp kontaan, ñëpp ànd, bokk ndey bokk baay. Donc maa ngi leen di lancer un appel solennel, yéen waa Sénégal waa.
Bala ngaa tàggoo, ba ma la doon laaj Omar Bao ci initiative am, ci bëggam, ci lu mu bëggee course univoie, lan nga ma mën a wax ci moom?
Waaw, xam nga Omar Bao dafa judd si fas. Li ma naan continuité la ci famille am, parce que maama amoon na fas, waajuram bu góor amoon fas, turandoom amoon fas, ay nijaayam amoon fas. Waaw, loolu nag moo continuer, parce que quand on te parle de Trésor, Lili Bao, yooyu fas yu yàgg la, ay ancêtres am ñoo ko moomoon, ses aïeux. Waaw, jusqu'à présent ñu dawal ay fas. Donc loolu continuité la, loolu nag noonu, loolu nag lay continuer di ko def ci anam yi gën a rafet, ànd ci ak ñi mu ci war a àndal, macha Allah. Mu woote grand prix ren daaw, ñu ku ne gis na ni mu meloon, ren tam mu woote waat ko. Donc le 17 juillet lañ koy bëgg a def fii à l'hippodrome dama ko de Thiès. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, te dara bañ ñu bañ ko fànk, ñu def ko ci jàmm ak salaam. Loolu waa di sant Babacar Mal mon frère, liggéey bi muy def nii ci course, ku ne gis na ko seen course di ci. Ma bëgg gaa yëpp dem abonné, dem xool foofu, parce que Babacar nit la koo xam ni nitu kese la.
Il est le meilleur.
Su ma ko gisee ay bëñam laay gis, je vois en lui moi-même, on est des frères.
Bugaa na ko wax.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, ndax xam nga xale moom su ñëwee rek taw nekk fa mu war a nekk, ànd ak ñi mu war a àndal. Donc dañ koy ñaanal. Baye Cheikh, du ma la ñaanal alal, dama la ñaanal gudd fan, ndax yow boo guddee fan lu nekk mën nga ko am.